Aleykum wa rahmatullah, mbokki patriote yi, maa leen di béggate, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm. Dama dox sànq ba gis benn waxtaan bu am solo bu tooyloo sama xol, barke Alxuraan, muy Oustaz Hady Niass. Niñ koy defee rek, heure bu nit génnee wax lu baax ci réew mi, wax lu baax ci gouvernement bi, ba pare di ñu rappeler passé yi, ah, sunu xol daf ciy sedd, ba pare sunu xol tooy ci lool, ndax 85 sën yi dem barsàq. Kon moom fàttewul. Lii nag lañ soxla ci oustaz, parce que ab oustaz wala ab imam bu nekk cim réew war na def kéem kàttanam bay joxe ay message yu am solo ngir réew mi, surtout sa Sénégal, jafe-jafe yi mu génn depuis 2000 mois de mars ba léegi, jafe-jafe yoo xam ne 85 sën, comme moom ni mu ko expliqué, ñu tëj 4000 ndaw, nga xam ne képp ku demuloon prison, sa mbokk nga prison, ndax yaa ngi ko yóbbul añ. Daanaka Sénégal yépp nekkoon prison. Ñuy fàttali loolu, di ñaax gouvernement bi. Lii lañ soxla. Waaye ay oustaz yoo xamante ne xaw ma lan lañ bëgg, xaw lay imam nekk fi di contrer naan nangam nangam, di politique, di nëbbatu, loolu mooy dëgg. Moo tax ñi ngi suñu xol sedd na bu baax ci oustaz Hady Niass. Yàlla Yàlla defal la jàmm, Yàlla Yàlla yokk xam-xam bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Gars yi, encore une fois, bu kenn bàyyi, nanu góorgóorlu rek. Jafe-jafe yi réew mi tolloon daal, képp kuy nekk kuy découragé wu wala ngay xalaat naan réew mi daa dëgg rek, laful féete nee ñun dañuy dem. Te boo xoolee, képp kuy wax naan réew mi daa dëgër, amuloon am xëy. Loolu mooy dëgg quoi. Képp kuy taxaw fii naan réew mi daa dëgg, da ngaa amuloon am xëy. Amoon naa ci ñoo xamante ne xam naa leen, li ñu tabax ci ay immeuble, te dama leen xam, gisuma woon lu ñu doon liggéey. Xëy daal sol seen yére, laal seen parfum, dugg ci àll bi, ñëwaat. Te looy lu ñu lay laaj, maanaam lu ñuy tabax ñu raw la ci. Ci ay caaxaan ci lañ tënkoon. Ñooñu nag, bu ñu demee ba tëj robinet yooyu, ñoom ñooy taxaw di wax naan dëkk bi daa dëgër. Mais dëkk bi, képp ku amum xëy di foraatu, barke Alxuraan, am nga loo dépassé, am nga loo yóbbu sa kër. Lii moom dafa leer. Nanu gëm Yàlla te dolli dund patriotisme. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm te defal ñu afiya. Encore une fois, nañuy fésal liggéeyu gouvernement bi, te ñun suñu kéem kattan, luñ ci man ak luñ ci mënul, den ko def, def ko addiyey réew mi, barki borom Touba. Incha Allah rabbi, fii la ñu ne. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm te defal ñu afiya. Jërë ngeen jëf encore une fois.
Procès bi nekk suñ kanam, jub jubal jubanti, nekk procès yonantu yi. Yàqkat yu bari tey seen bëgg-bëgg mooy teqale Ousmane Sonko ak Jumaay. Waaye waaye Yàlla buñ ci am ndam. Loolu nag lu fi yàgg la. Yàlla de bam sampee asamaanam si ba léegi, mbooleem ñaar ñoo xam ne bu ñu àndee rek mu nekk intérêt ci askan wi, nekk intérêt ci àdduna rek, pare na ngir teqale leen. Bul fàtte ne nit ñi teqale nañ Yàlla ak yonantu yi. Xam ne ki nit ñoo xam ne dañoo wax ne ñu ne ñun daal uluhiyya la ñuy dund, men suñu yoon ci nubuwa, suñu yoon ci nubuwa. Moom nga jàng mu ne wa yuriduuna an yufariqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaqul numinu bi baadin wa nakfuru bi baadin wa yuriduuna an yattaxidu bayna dalika sabila. Nit ñi seen ak mbon yegg na ci sax teqale yonantu yi. Njaboot ak yonantu Yàlla Moussa gi, ñu ne ñun Moussa rek lañ dund, suñu yoon ci Isa. Ñii ne Isa rek, suñu yoon ci Moussa. Ñoom ñaar ñëpp ñu ne suñu yoon ci Muhammad. Loo Alquran wax? Wa qaalatil yahudu laysati nasaara ala shay, wa qaalatil nasaara laysatil yahudu ala shay, fekk wahum yatluuna kitaaba afala taaqiluuna. Am beneen xaaj boo xam ne ñoom dañ ne waay ñun sax xematuñ ci teqale Yàlla ak yonantu yi, mais dañuy teqale malaaka yi. Ku bëgg a teqale malaaka da nga bàyyi nit. Ñëw fekk yonantu bi toog, ñu ne ko ku lay andil wax yu? Abdullah Ibnu Suuriya moo ko ko laaj. Mu ne ko Jibril. Mu ne ko yee boo xeboo ngàttal gàttal mbayam noor, yow duñ la gëm ba mukk. Jibril suñ noon la. Bu doon Mikaayil mi yore bitse bi ñu gëm la. Moom nga dégg Alquran ne man kaana aduwwa lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikaila fa inna Allaha aduwwun lil kafirina. Teqale googa dem na ba ci classe politique bi ñuy teqale ñaar ñoo xam ne buñ àndee rekk muy njariñ. Xam ngeen ne Senghor ak Mamadou Dia seen ak ànd bu amoon njariñ lu rëy la ci réew mi, waaye yàqkat yi duñ ko fekkee. Waaye daal Yàlla buñ am ndam ci diggante Ousmane ak Jomaay, Yàlla na leen Yàlla taqale bañ mel ni ndox ak suukar ila abadil abidina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.